Jërëjëf Abdou Thiam mi fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañu leen, gërëm may sa mbay mi fare ci xarala gi, ci kaddu gi Barthélémy Ngom. Ñu yegg si nag ci seen émission Penco, nu ñu koy defee suba su nekk bu waxtu wi jotee. War nañu ànd ci première partie bi ak docteur Mamadou Ndiaye, waaye jotaguñu ko. Daañu it ànd ak kii di Ousmane Badio, nga xamante ne mooy ki yore wàllum projet fale ca ANCS, di Alliance nationale des communautés pour la santé. Ba tey ci mbas mi la ñuy waxtaanee. Ñaareelu pàcc mi nag, ñu jox leen kàddu gi ci taw bi. Xam ngeen ne fan yi yëpp taw bi dafa accéléré. Ndox mi nan la men seeni diwaan, surtout que ñu bëri dañuy yëkkati kàddu mu jaar fii ci rajo bi di ñaawlu ne dafa am ay chantier yu bëri yoo nga xamante ne dañu ko tabax, dañu ko tàmbali, yeggul, ñu ba ko fa. Su ko defee ndox mi bu yegsee rek daf leen di gën a lor. Nu ngeen di dem dundee situation yooyu ak it mobilité bi war, ak it message ban ngeen di yeggee autorités yi ngir rek ñu jàppale leen ci wàllum ndox moomu de. Ndegam jotaguñu docteur Mamadou Ndiaye, ñu tàmbali waxtaan bi ak Ousseynou Badio. Monsieur Badio, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Barthélémy.
Yow yaay chargé projet ca ANCS, ci Alliance nationale des communautés pour la santé. Ñu gis ne yéen boobaak léegi seetlu ngeen ne mbir mi doy na waar ak ni kaay di yokkoo, cas grave yeeg bakkan yi rot ci feebar bi di mbas mi, tax ngeen engagé waat terrain bi ngir amal ay campagne d'information ak it gën a sensibiliser nit ñi ci feebar bi. D'abord, est-ce que mën nga dellu soit ci initiative yooyu ak yan diwaan ngeen jot a defagum?
Ah, jërëjëf Barthélémy, maa ngi lay nuyu, di nuyu auditeur RFM yëpp. Di leen sargal ci seen taxawaay boobu ba tey, bi mbas mi tàmbalee ba tey. Taxawaay bi ngeen ci am. Alors ANCS nag, baax nañu rappeler, comme ni nga ko waxee, Alliance nationale des communautés pour la santé. Suñu liggéey, fexe ba def promotion santé globalement pour tout le monde et sans exception, sans discrimination. Boo ko déggee moom mooy ANCS bu fekkee ne ca tàmbali ba suñu xeex doomu jàngoro sida la woon, ba ñu ubbee mandat bi léegi, lépp lu jëm ci wàllu santé dañ ci taxawu askan wi. Moo tax depuis 2016 gis nañu ANCS ci ay wàllu xeex drogue, xeex yeneen feebar yu bokkul doomu jàngoro sida. Mais bi mbas mi déclaré woon nag, bon, comme wolof day wax ne soxla bu dee ñaar benn wér-gu-yaram la. Kenn mënta def dara te réglé wuñ problème mbas mi. Moo tax ANCS appui yu mu amoon mu jël ci partie bu am solo jagleel ko wàllu xeex mbas mi. Taxaw nag ci ginnaaw autorité administrative yi, ci ginnaaw autorité sanitaire yi, di leen déglu fu ñu joxoñ ñu dem fa daal di jéem ci góorgóorlu ci loolu. Loolu moo ñu yóbbu ci boo xoolee daaw nii taxawu nañ CRG yu bari ci wàllu matériel, équipement de protection individuelle et collective, jëm ci matériel laxas loxo yi, matériel masque, gel, également dans taxawoo ko waa kër docteur yi nga xam ne xëy na ñoo nekkoon directement en confrontation avec la maladie. Aussi l'ANCS fexoon na également ci dëkk bi, diggante Kaolack, Diourbel, Thiès ba Ndakaaru, formé lu toll ak 2000 ndaw. Loolu ci.
Maanaam daal formation des formateurs.
Non, formation des formateurs bi. Loolu xëy na région médicale bu Dakar ak appui wu cabinet Sahara bu professeur Cheikh Niang. Ñoom ñoo defoon formation de formateurs yi. Naam, yónnee woon nañ ci ay ndaw ñu formé leen. Mais gannaaw ci loolu jël nañ formateur yooyu, ñenn ci ñoom, yóbbu leen ci askan bi, ñu taxaw ñoom formé leen. Gannaaw ba ñu leen formé nag, relais yooyu ñu yónni leen ci askan bi lu toll 10 fan, ñu dugg ci kër yi di waxtaane nit ñi ci nu ñu war a góorgóorloo ba respecter gestes barrières yi.
J'espère que seen séance sensibilisation yi du am rassemblement.
Non, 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 je crois que ils ont été bien formés sur cette question-là. D'ailleurs nekkul woon forcément ay sensibilisation, ñun le professeur l'appelait des activités de co-construction de messages et d'attitudes. Li ñu ciy dégg moom mooy nekkul da ngay ñëw wax nit ki, parce que xam nga mas bi mu déclaré woo. Autorités yi waxoon nañ, yéen rajo yi wax ngeen, ñëpp xamoon nañ doomu jàngoro yi corona bi nu muy dabee nit ak nu ñu ko war a mën a moytoo. Donc loolu nekk un problème, information tout le monde là. Mais la difficulté qu'on avait, c'est au-delà de l'information bu nit ku nekk mën a am, nan lay transformer loolu en attitude. Maanaam nan la ko jëriñee ci dundinam ba mu mën a moytu doomu jàngoro bi, xëy na bu ko amee bañ ko wàllee. Kon loolu moo nekkoon liggéey bi nga xam ne volontaire yi war nañ wër di def ci kër yi. Bu ñu paree ci intervention boobu noonu. Bon, ñëpp gis nañ ne comme on parle de vague, Feebar bi xawoon na wàcc. Xëy na également nit ñi wàññi yëngatu yi. Ba mu ñëwaatee li ñu tuddee deuxième vague it, ñu tegaat ko ci rek. Wëraat kër yi, waxtaan nit ñi. Boobu nag ñu ngi defoon.
Maanaam daal yéen ci lu ëpp ci seen i action, ay porte à porte ngeen di def.
Porte à porte ci kër yi. Mais également demoon nañ seeti këru diine yi. Renforcer leen en équipement de protection et de protection individuelle et collective. Xam nga, booy xool bi ñuy wax deuxième vague bi, dafa xawoon tombé période gàmmu yeeg màggal. Moo tax ñu waroon këru diine yi, yokkal leen masque, gel, mais également ci biir gàmmu yeeg yooyu daal di mobiliser ay volontaires ñuy saytu nit ñi, di góorgóorlu si ñoom. Bañ jógee ci loolu nag, boo xoolee bi ñu déclaré troisième vague bi, ANCS lu mu def moom mooy topp joxoñu autorité yi bañ ne vraiment gis nañu mbas mi, ñi nga xam ne su nekk tey ñoom lañ am si ñoom yaakaar. Mooy imaam yi, moom mooy waa kër abbé, moom mooy kilifa yi nga xam ne dañoo dajale ay mbooloo di wax lu ñu mën a dégg. Boo gisee imaam yi, bés bu ne mën nañoo dajale ay mbooloo 5 yoon ci bés. Kon ñooñu, waxtaan ak ñoom dina am njëriñ, mobiliser leen dina am njëriñ, mais également renforcer leen en équipement de protection individuelle et collective dina am njëriñ. Moo tax ANCS engagé ba ñuy waaj a Tabaski ba tey ji benn grande campagne de communication, d'abord dans la région de Dakar avec l'appui des conseils communaux des jeunesses dans les quatre départements. Ñu mobiliser également religieux yi, ñu def activités yu amoon solo. Bañ ca jógee def yóbbalu Tabaski. On a tenté de faire une action avec Dakar Dem Dikk ba ñuy arrêté seen.
Seen trafic bi.
Seen trafic yi. Ñu jublu gare des Beaux Maraîchers. Bañ fa demee également fekk fay autorité yu am dégg-dégg ànd ak ñu ci liggéey bi, ñu dimbali ñi nga xam ne ñoo doon dem voyage yi, jox leen ay masque, ay gel, fexe lañ ci mënoon jëm leen dimbali suñu respecté distanciation lañ ci lañ ci mënoon. Bañ jógee foofu nag, depuis tey ji ci bientôt 10 fan, ANCS mu ci campagne bu mag a mag diggante Thiès, Saint-Louis, Kaolack ak Tamba. Li ñu jublu moom mooy waxtaan ak imam yi, mais également wër lieu de rassemblement yi, moo xam marché yi, moo xam luuma yi, pour waxtaan fa nit ñi. Boo xoolee
Parce que nag loolu lu baax la, parce que boo ko seetloo dafa mel ni cas yi dañoo yokk ci région yi après Tabaski bi.
Waaw, mel na ni nag, mel na ni parce que ñu ngi déglu rajo bi, déglu télé yi, déglu kilifa yi li ñuy wax. Mais loolu lay indi.
Ci loolu laa bëggoon waxtaan ak docteur Mamadou Ndiaye, mais finalement jotaguñu ko. Xam naa ne du ñàkk dinañ ko jot bu tul tey du suba.
Incha Allah dina ñëw, xam naa, incha Allah.
Léegi yéen seen i action yi da ngeen ko fas yéene wéyal?
Waaw, action yi moom, xam nga ñun ANCS organisation d'action communautaire la. Ñun daal, tant que jàpp nañ ne am na foo xam ne war nañ fa mën a wax, dañ fa jéem a dem waxtaane nit ñi. Et heureusement boobu ba tey ñu ngi am nopp yu dégg population yi. En tout cas, nous sommes bien accueillis dans les communautés, là où nous allons.
Maanaam daal da ngeen bëgg riposte bi doon riposte communautaire, mais ci loolu sax bu ngeen di waxtaan, parce que seetlu gi mooy au niveau de la base bari na ñoo xamante ne geste barrières yi dañ ko xaw a négliger.
Waaw, loolu aussi mën nañ ko seetlu. Am na ñoo xam ne ñu ngi négliger ba geste barrières yi, mais également il faut ñu remarquer également am na ñoo xam ne ñu ngi respecter geste barrières yi. Kon xëy na li ñuy ñàkk ci loxo bi la ñu am ci loxo bi, mais dans l'action communautaire amul taxaw. Les changements de comportement, l'émergence de comportement nouveau ou bien positif du ñëw rek ci premier wax ja. Xëy na mën na yàgg lool, mais li am solo moom mooy bés bu taxawee, taxaw de façon définitive. Kon moo tax du ñu taay ci wax ji, dinañ dem ba fu ñu nekk jëm waxtaan ak ñoom, tant que mooy yaa ngi koy mëne. Te loolu baax na aussi ñu jaajëfal ci organisation communautaire yi, parce que nekkul ñun rek xëy na ñoo nekk terrain bi. Sur le terrain, nous rencontrons beaucoup d'autres organisations. Xëy na démarche yi mën nañu bañ a bokk, mais li am solo moom mooy ku nekk yaa ngi jëm, te loolu am na solo daal.
Léegi yéen seeni moyen bopp ngeen di demee?
Ah, est-ce que suñu moyen boobu, loolu moom xam nga, bon, comme toutes les organisations, nous avons l'appui des partenaires. Les partenaires qui nous appuient dans la lutte contre le VIH sida. Xëy na continuer di ñu appuyer dans la lutte contre le coronavirus. Parce que dañuy wax sànq les interventions yi nga xam ne dañ koy mëne ci wàllu xeex doomu jàngoro sida, bu fekkee nit ñi amuñu jàmm ba tal ko, xëy na doo ko mënati. Buñ deful ndànk, li ñu am mooy ñaari situation problématique. Moo tax nag ca lañ amoon.
Di ci xeex doomu jàngoro sida. Ñàkkul ne partenaires yi am gën nañu taxawu, mais lu ci bëri jël nañ ko di ko xeexee mbas mi nii.
Mbas mi.
Tey jii, voilà.
D'accord, jërëjëf docteur Ousseynou, pas docteur Ousseynou, Ousseynou Badio.
Voilà, merci Barthélémy.
Ñu ngi lay gërëm bu baax a baax. Leen ñaanal rek ngeen wéyal gaa nag liggéey bi. Xam naa ne métti na, surtout boo dee wax ak ñoo xam ne yenn saa yi ñu dégg, yenn saa yi duñ la dégg. Yàlla baax na.
Waaw, jërëjëf Barthélémy. Action bi nag moo tëddee noonu. Action communautaire moom, day wax ñuy dégg, wax ñuy gaaw a dégg, wax ñuy yéex a dégg, mais li am solo mooy da nga continuer di wax rek.
Waaw, la répétition est pédagogique.
Elle est pédagogique.
Jërëjëf, jërëjëf, yow yaay chargé.
Merci beaucoup, chargé de projet à l'ANCS. Merci beaucoup Barthélémy.
Merci, merci Ousseynou.
Merci à tous les auditeurs de la RFM.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf waay, courage. Moom moo chargé projet ca ANCS, di Alliance nationale des communautés pour la santé, di Ousseynou Badio. Docteur Mamadou Ndiaye bi nga xamante ne waroon nañu ànd ak moom naka noonu ci augmentation cas yi ci région bi, ñu bëri njort ne tabaski bi ci la. Mu ngi nii may gis ci télé bi TFM, muy def foofu benn intervention. Xam naa du ñàkk bu pare dina dellu si. Waaye laata loolu, mbokk yi, ñu tàbbi ci ñaareelu pàcc waxtaan bi. Taw bi tàmbali na 2-3 fan yi, gis ngeen ni ndox mi di wàccee, nan la mel ci seen i gox, ak it ñu bëri ñi nga xamante ne dañuy ŋàññi ne nguur dañoo tàmbali ay chantier yoo xamante ni yeggul, ñu baleen fa dem, te bu ndox mu ñëwee dafay gën a compliquer situation bi, mobilité bi daanaka demee tuni, ku nekk nekk ci coono bu tawee fii, rawatina fii ci Ndakaaru. Seen xalaat ci mbir moomu le ak it yan message ngeen di yëkkati jëmee ci autorités yi ngir ñu wallu si leen ci coono bi ngeen di dund ndax taw bi, ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Omar.
Barthélémy, maa ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla.
Ah, ñu ngi lay fay, Omar.
En tout cas ñun de béykat yi, ndox bi de la ñu ñaan. Wax dëgg ndox moom te li ciy dund moom, macha Allah. Loolu moom kenn mu la koo wax. Quant à affaire liggéey état bi nag, chantier yi, Barthélémy, ku bëgg def omelette da ngay toj nen. Liggéey bi ndax xëy.
Loolu moom kenn weddiwu ko, waaye yenn saay nag Omar, chantier yi day yàgg de, te yenn saay sax dañuy dem ba ci biir ñu ba ko fa dem.
Xam nga loolu géologue yi ñoom en tant que ñoo xam ne ñoo yor affaire suuf. Ñoom dafa am lu ñu wax ci suuf. Suuf am na suuf boo xam ne kenn du ko mun a enchaîner liggéey. Da ngay liggéey tuuti nga bàyyi li la suuf di nooy, noppalu, respirer comme suuf tamit, comme nit ñi ak mala yi nu ñu nooyee. Suuf tamit noonu la war a amee respiration kii laa la wax. Affaire bi loolu moo tax du question loo xam ne état bi dafa sàggane ci affaire bi. État bi mu ngi def lu mu ci mën. Parce que loolu mooy intérêt am. Tali yi baax, ndox bu tawee évacuation bi jaar normal, amul benn intérêt état gas fi fenn fenn bàyyi ko noonu wala fàtte. Gars yi yaakaar dañ ko fàtte, fàtte wuñu ko. Liggéey moo mel noonu. Il faut puisque Sénégal dafa yaatu, yemul Dakar ki, yemul Kolda ki, yemul Goudomp rek. Sénégal fépp la. Liggéey bi nag man damay ñaaxa toujours entrepreneur yi, ñoom tamit dañuy gën a góorgóorlu, baral seen loxo laa la wax. Parce que mel ni suñu pont Ilel bi laa la wax. Pont bi bañ ko tàmbalee, entraîneur boobu ba léegi kenn gisatu ko, ba keroog Mansour Faye ñëw fii laa la mu ne dina lance ci travaux, mais ba léegi ni la travaux ba léegi mënu fexe ci ba ñu lancé ko. Mais incha Allah am naa ci yaakaar. Son excellence El Hadj Macky Sall.
Te pont Ilel boobu lu am njëriñ la ci zone boobu.
Laa ilaha illa loolu, waxati ko 17 yoon. Pont Ilel bi mooy relier Kolda ak Médina Yoro Foulah. Booy amee tey malade nga jógee Médina Yoro Foulah dans le département, xam nga zéro goudron. Boobu jógee foofu na la doo jaar biir ci biir Kolda. Xam nga toujours quartier kii, les capitales régionales dañoo war a am corniche déviation. Koo xam par exemple boo jógee ci dëkk, mun nga contour dëkk bi nga bañ a jaar bi, puisque léegi station ñu ngi partout dans toutes les sorties léegi. Loolu moom vraiment ñu ngi ñaaxat état bi. Vraiment nañ gën a góorgóorlu, nañu gën a galam. Xanaa di nuyu sama proposé Moussa, Yàlla defal ko jàmm ak njabootam, Yàlla musal ko seytaan.
Amiin, jërëjëf. Jërëjëf Omar Sow. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yàlla xaadimul xulaar.
Waaw.
Na ngeen def?
Waaw, sant Yàlla kay.
Ah, xanaa baat bi dafa yeewagul wala baat bi dafa dee?
Xaw a socc rek tuuti.
Ah, da nga xaw a soj.
Naka njaboot bi?
Ñëpp ngi sant Yàlla, jërëjëf.
Barakallahu. Waaw, xanaa di wax rek. Ñaax état bi. Parce que yenn nag ñaxtu yu bëri yi. Na ko yokk courage, mu xam ne loolu masalan buntam la daal. Parce que man fi mu ne dama yërëm Macky, Yàlla xam na ko. Mais nag foofu lay xamee ne def li la war rek. Xam nga génn nañ ay milliards, ñu ngi koy wax, def nañ milliard nangam, def nañ milliard ci nangam, def nañ milliard ci nangam. Waaye gis nga milliards yi feeg defuñu ko ci travaux publics, maanaam nu mu tuddati, ci intérêt général. Wallahi duñu am ndam, ay mbett rek la ñuy am. Te nañ ko seetlu rek, mbett rek dañuy am naqar, parce que da ngay jël milliard def Xam nga Macky Sall bi mu nekkee premier, maanaam ministre de l'intérieur. Boobu jamono ci Ndiaye Diop sax moo indi woon information bi ne Macky Sall ànd na ak ñiy raafal pour dem ci guddi gi masalan, pour ànd ak ñiy raafal. Jean Collin mos a def lu mel noonu, dem ba Fuuta. Xam nga Jean Collin bu nekkoon nit ku ñuul, doon Sénégalais pire, dina doon defar lu bëri ci réew mi. Waaw, Yàlla xam na ko. Kon nag gis nga nam ko defee woon ca ministre de l'intérieur boobu. Na delluwaat ca kaw ga ca nam ko defee woon. Macky Sall bu fekkee ne rek dafa bëgg a liggéey Sénégal. Ñii di jooy ci réew mi di ay néew di doole, bëgg liggéey te amuñu liggéey, moo xam ay chauffeur lañu, moo xam ay béykat lañu, moo xam tali yi ñu war a def Dakar ak yooyu, liggéey sànce bu ñu jël mu topp ko ba mu jeex takk. Feeg defut loolu.
Chantier yi yeggul, chantier yi yeggul daal bari na.
Moom ci boppam mooy taxaw soññu ay nitam. Parce que nag gis nga bu fekkee da gën da ngaa dugg fu ne ba ñëw yooli. Dugg fu ne Macky Sall fu xam na réew mi de. Xam na réew mi lool ba moo tax may jooy ma ne tey fii ñu tollu Sénégal tey, pauvre warta jooy, miskin warta jooy, waruñu fee jooy fu ne dara tey, ndax ñi fi ëpp daraja ci wàllu diine ji, ci wàllu adduna bi, ñoom ñëpp tey miskin yeey seen waajur. Koo ci gis rek. Ba bi ma jaaree keroog ngalañ di dem fële, nu mu tuddati suñu dëkk. Yàlla seere na ko, bi ma gisee Mbaye Ndiaye tabax fa benn étage, mën na fa def ngand maami immeuble nag. Dundal dëkkam, ministre yi yu ci bëri ci àll bi lañ dëkk. Kon nag Dakar mi ngi nii. Nañ génn nit ñi Dakar.
D'accord.
Fekk ñëpp te loolu àll bee yàqu. Àll bee yàqu, bu àll bi baaxee ba nga xamante ne àll moo gën a neex Ndakaaru, wallahi summa wallahi ñëpp bàyyi Ndakaaru. Te Ndakaaru noo mu nekke nu mu tuddati insécurité rek la fa yokku. Kon Macky Sall yal na ko Yàlla jàppale. Ñi ko gasal ay pax, ay pax pour mu daanu ci, Yàlla bu mu ci daanu. Yal na ko Yàlla def nit ku baax mu satisfaire Sénégalais yi.
Jërëjëf. 88 628 14 14, ñuy xaar keneen. Taw yi la ñuy waxtaanee, 3 fan yi daanaka ndox mi wàcc bari na. Ñu bëri di jooy ne liggéey bi nga xamante ni daal nguur gi tàmbali na ko ci seen i bërëb dafa taw a yegg, ndox tax ndox mi fa mu war daan jaar ngir dem demu fa. Su ko defee nag loolu muy jujur ay inondation. Abdou, am na keneen. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Barthélémy.
Oui, kooku.
Nuyu nañ la, mon frère.
Ñu ngi fay bu baax.
Matar Lam Gueye la, Kër Sega.
Matar.
Matar Lam Gueye.
Matar Lam Gueye, na ngeen def, sëñ bi Gueye?
Ñu ngi lay ziar Bart, ça va bien.
Jërëjëf Gueye, waaw.
Di nuyu, di la nuyu, di nuyu technicien. Barthélémy.
Oui.
Xam nga aussi dëkk bi li ko yàq mooy affaire par parloo. Nit ñuy wax dëgg rek Yàlla tax. Xam nga yaa ngi relancé, am na ko duggoon léegi, yaa ngi koy relancé ne ko pourtant affaire bi lenteur bi moo tax ñuy wax. Mais c'est vrai, loolu tax nga indi sujet boobu tey pour ñu waxtaan ci. Ah.
Xam naa ne projet bu nekk buñ ko doon def ci délai, surtout nag ñu bara ñu bañ ñu bàyyi dem ba hivernage bi di tàmbali ñu doog a commencé waat projet.
Voilà, ñu soog a commencé, dañuy accéléré. Loolu dafay poser problème parce que am na ay jours yoo xamante ni mënuloo ko liggéey. Da nga xëy le matin muy taw, fooy liggéey? Et puis loolu pourquoi duñ ko sóoraale? Dafa exemple bi ma lay jox rek mooy xoolal tali bi nekk biir Rufisque. En pleine ville. Un an et quelque. Distance boo xamante ni motul sax 1 kilomètre. Bëgg a def que 200, bëgg a diire 200.
2 ans.
Ça c'est pas sérieux. Ah, dégg nga, partout dañ ko tëj. Amul fenn foo xamante ni te gis nga Barth, Yàlla xam na ni bu ñu seetaanee ba ci kanam tuuti ba yaa gën a taw. Tëngéej jaar fa ak da ngay am problème, waa Tëngéej ñoom kenn du leen ñee. Autre chose aussi, man li ma gën a metti baax, xam nga yooyu ñu pareegul la. Mais xoolal li am AIBD. Ak autoroute à péage bi nga xamante ne moo jógee au niveau de Diamniadio jëm ci vers Touba. Xoolal ñun suñu village au niveau de la commune de Keur Moussa, les villages comme Soul, comme Landou. Dëkk yoo xamante ni Barth mosuñoo inondé. Avec l'autoroute à péage bi ak AIBD, ñuy jël aussi seen caniveau yëpp versé ko ci côté ci village fa yooyu. Dëkk ji Yàlla yi taw, dëkk yi fees dell ak ndox dem seen biir kër yi. Il faut aussi ñu respecter Sénégalais yi. Te xam ni AIBD, ñun li ñu mënoon def nañu ko, mooy jël suñu ay suuf jox ko état du Sénégal mu construire foofu aéroport. Mais loolu la ñu mën. Mais en contrepartie lan la ñu def ñun pour population yi soulagé wu ci yoon su ñu soulagé wu Ci problème inondation, parce que mosuñu koo
Am naa dëkk yooyu dend ak AIBD, il faut que ñu am système de canalisation ñuy mën a évacuer ndox mi.
Loolu la ñu waroon prévoir, mais prévoir ñu ko. Tey jii lii dégagé wu ci aéroport bi lépp ak autoroute à péage ci dëkk yi, biir dëkk yi lay versé, ci biir néeg yi boo ko tëddee. Loolu ñaaw na, wax dëgg Yàlla.
Nday jërëjëf Guèye, Matar Lam Guèye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
El Hadj Barthélémy.
Waaw.
Léegi de sa mbokk bu ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye la.
Waaw, noo def, monsieur le ministre?
Waaw, ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Ah, ñu ngi sant bu baax rek, di sant Yàlla ci.
Monsieur le ministre, yow moom foo réer?
Ah, maa ngi fi de.
Yaa ngi fi.
Maa ngi ci peuple bi daal.
Waaw Ndiaye, jërëjëf, ñu ngi lay déglu.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Xam nga Barthélémy, indi nga sujet bu am solo, surtout ci période de nawet bi. Olof yi dañu léeb ni diggante fi ngay sol summi sa mbubb ak di sol meneen, fokk yaramu neen am fi. Waaye yaramu neen woowu nag, état bi daf ko war di fa foggu. Fagaru. Daf koy fagaru. Li mu koy fagaroo mooy, boo xoolee, amul benn projet bu état di tëral te ci ni ñu koy exécuter, maanaam durée bi mu war a am, diir bi mu war a am pour pare, néew na projet ba mu amul 18 weer. Loolu mooy ñaari nawet war na fee dox. Kon ay projet boo ci xool rek, amul ci benn boo nga xam ne yées na 18 mois. Mais loolu dafa am ñaar yu mu war a wane. Du ci jëkk mooy entrepreneur yi nga xam ne ñoom la ñuy jox ay liggéey. Boo xoolee seen cahier de charge, maanaam këyit wa ñuy joxe pour wax ni suñ ma joxee liggéey bi, mën naa ko def ci nii ak nii ak nii. Boo ci xool, prévoir nañu aw ñal, maanaam ñal mooy yoon su ndaw soo nga xam ni bu lii fattee ñu war koo jaare fële pour dem.
Ci yoon.
Mais daanaka kenn ci du ko exécuter.
C'est ça le problème.
Loolu nag dafa nekk responsabilité état. Ni mu doonee responsable état mooy bu ñu la joxee aw yoon mu war a jor 10 milliards, ñal woowu nga xam ne moom nga ci war a def war a coûter 1 milliard, état bi na xar tànk tubayam ba nga def ko, parce que boo ko deful, bénéfice la booy def ci sa gafaka état, population bi continuer di souffrir. Loolu muy benn ci loo nga xam état bi war na ci taxaw. Ñaareel ba, bu situation di egg fii, ministre yi nga xam ne ñoo yore secteur boobu dañu war a génn wax ak askan wi, ndax massa fajulu góoñ góom waaye seral na xol. Nit ki bu fekkee ne dafa nekk ci jafe-jafe yoo nga xam ne naam da ngaa bëgg a defar, mais sa bëgg a defar boobu moo tax moom mu nekk ci jafe-jafe, war nga mën a génn ko: "Ah sëñ bi kat, massa, lii ak lii laa bëggoon a def, lii moo ma ci fekk, nañ def lii ak nii ak nii pour mën ko saafara." Mais loolu buñ ko deful, bàyyi askan wi te askan wi xamuñu li xew lan la, c'est tout à fait normal que nit ñi di am réaction bii ñu am nii. Réaction bu ñu mën a comprendre la. Bu ñu leen di jàppale nag la. Bu ñu leen di soutenir, bu ñu leen di encourager. État bi na imposer entrepreneur ñu def liggéey bi ci délai yi ñu ko war a defee.
Surtout loolu moo ci gën a am solo. Ñu def ko ci délai bi, ñu def ko ci délai yeen ko appal pare ci jébal ko askan wi dem seen yoon.
Parce que da ngay gis état bi jox entrepreneur liggéey, liggéey bi eggul ci jamono yi, état bi dal na ci kawam léeg-léeg. Nangu na sax chantier yi. Di ko jox keneen, c'est normal, mais retard boobu buy indi, état bi na ko expliquer Sénégalais yi. Ni leen ñun kat joxoon nañ Barthélemy mu war ko liggéey ci 12 mois, liggéeyu ko, nangu nañ ko, amaan nañ ko, jox nañ ko Alaaji Afan mu war ko tàmbali ci tel date. Dina am retard, ngeen jéggal ñu ci lii ak lii ak lii moo ko waral.
Su ko defee mu leer. Sénégalais yenn saa monsieur le ministre, sénégalais yenn saa yi méttiwul de, dafa bëgg kuy wax ak moom rek mu xam.
Dañu bëgg ko wax ak ñoom, nit da nga koy yëg. Wax ji yëpp loolu la, ngeen baal ma nag.
Jërëjëf.
Dëgër. Waaye loolu laa xalaat ci moom laay wax.
Jërëjëf Serigne Mbacke Ndiaye, ñu ngi koy gërëm. 88 628 14 14. Salaamaaleykum, allo, salaamaaleykum. 88 628 14 14. Nawet bi la ñuy waxtaanee, ndox mi wàcc ci 3 fan yi tax gox yu bëri ko tàmbalee taa. Ñu bëri ne li ko waral bi bokk na ci chantier yi nga xamante ni dañu ko tàmbale. Chantier yi yenn saa yi dafay yàgg, am na chantier yoo xam ne sax dañ ko fa abandonné dem, kenn xamul lu xew. Loolu nag metti lool, ndaxte bu tawee da ngay obligé di lijjanti yoon woo jaar ngir mën a génn. Loolee la ñuy waxtaanee ci 88 628 14 14.
Seet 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 seetlu naa la ah. Ni bés dina ñëw, musicien wër àdduna, musique soxlawul frontière, ni bés bésooy bés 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 bés.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Barthélémy Ngom.
Waaw.
Waaw, di la nuyu groupe Futurs Médias, Mamadou Medor.
Medor, waaw, ça va Medor, noo def?
Bu baax a baax, sant bu baax a baax.
Jërëjëf, waaw.
Waaw, man damay rafetlu bu baax, wax dëgg Yàlla, taw, ndax taw dafa am solo. Xam nga taw ci lay lépp di dund, muy xar, bëy, fas yi, mbaam yi, nag yi, gëlëm yi, nit yi, ñëpp ci la ñuy ak yeneen mbindeef yi ñu xamul. Ba tax na nag man daal li ma gis, taw li muy jariñ, luñ la yàq na ko, lu mu jariñ, loolu moo am solo. Waaye xam nga am na Ndakaaru moom dafa nekk dëkk boo xam ne fu mu laal lu mu tuuti tuuti, politiciens yi fi taw na fii, taa na fii, 2 fan, 3 fan, ñu ne ana ndox ma, ñu ne dem na. Dañoo xam ne taw dafa baax, waaye ku ne xam na ne Ndakaaru na meloon ci taw, président de la République li mu ci def dafa am solo. Boo mosaan dem ci banlieue bi, wax dëgg Yàlla, fu mel ni Dalifort, gis nañu président de la République dali, wax dëgg Yàlla, liggéey bi nga xam ne def na ko, muy bassin de rétention yi ak canal yi. Nga dem fu mel ni Pikine, canal yi, bassin de rétention yi, ba ci ma ne Kër Massar boobu ñuy wax, président de la République man la depuis bi mu fa demee woon daaw, dugal na fa ay milliards. Waaw, xam nañ ña fa dëkk, xam nañ te journal ci yéen, xam ngeen, gis ngeen président de la République, milliards yi nga xam ne def na ko fa, def na fa bassin de rétention ak ay canal yi nga xam ne mi ngi defar. Mais nañu xam ne président ñëpp la uuf, njaboot bi yamale leen. Mi ngi liggéey liggéey bu mucc ayib ci askan bi. Problème bu am rek da ci jóg taxaw ànd ci ak ñoom. Ba tax na daal nañu nag xam ne taw bi, waa taw bi waxuñu soxla nañ ko, ndax wax dëgg Yàlla am liggéey bi ñuy def, ndox la ñu soxla. Ba tax na nañu sant Yàlla bu baax a baax comme mi ngi taw, ndax bu tawul rek problème la.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Medor. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw, man maa ngi tudd Maodo Diallo, je suis juste un citoyen simple.
Maodo.
Bu lambda, Maodo Diallo.
Maodo Diallo, waaw, na ngeen def?
En fait, waaw, maa ngi fi rek, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. C'est la première fois sax may woote si rajo. Waaw, damay déglu juste intervention monsieur le ministre Mbacké Ndiaye. Mu wax si wàllu communication bi état war a am ak population am. Waaw, man loolu moo tax mooy intervenir juste pour dëggal li mu wax. Mais tamit dafa baax, gis nga Sénégal dafa baax ñuy bàyyi xel waxu kilifa yi. Gis nga xalif général de Tidiane, waxam gu mu mujjee wax mooy ku la nawul du la wax dëgg. Te man damaa gis ne état bi dañoo nawul population bi, duñ leen wax dëgg. Parce que problème mu communication, du ñuy wax nit ñi dëgg. Problème ni ñuy joxee contrat yi, duñ ko wax. Te contrat yi tamit bu amee tamit ay manquement si ñi nga xam ne ñoom lañ ko jox, comme sëñ Mbacke lu mu wax ne dañoo war a génn def communication, wax ak nit ñi, nit ñi loolu rek lañ soxla, soxla wuñu leen.
Donc maa ngi ko koy wax, sénégalais méttiwul, dafa bëgg ku ko wax rek mu xam.
Mais état bi daf ñoo naw, nit ñuy jiite dañoo nawloowul, maanaam dañoo joxul cër, duñ ñu wax dëgg, duñ ñu wax li nga xam ne mooy am. Tey nit nga xam dañ koo jox contrat, jox ko contrat, jox ko xaalis bu dul jeex, nga xam ne da ciy tedd, njabootam tedd ci pour population bi. Tey bu demee ba am ci ay manquement, dañ ko war a jël jox ko kenn ki nga xam ne mën na ko ba pare. État bi def ay communication yu leer nañ, génn wax lan moo tax ñu récupérer si kii jox ko ci kële. Loolu mooy nguur gu naw, loolu mooy nguur gu naw askanam. Te nañu bàyyi xel ci waxu kilifa yi. Nit nag bu la dul wax dëgg rek mooy nawloowu la. Man daal loolu laa am lu ma doon.
D'accord Maodo, jërëjëf.
Baal ma ak.
Jërëjëf, jërëjëf Maodo. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa Barthélémy Nafio.
Maxey meen.
Mooy jega jam.
Jam soom, ano?
Bassirou Faye.
Basirou, waaw, Faye. Bas.
Alhamdulilah.
Ça va, na ngeen def?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay déglu, Faye.
Li ñuy pëdd, li ñuy wax mooy man moom, état bi moom nañu leen di bàyyi rek, maanaam leen neex ñu def ko, parce que tamit ni ngi
De du lu leen neex ñu def ko kay.
Non, lu tax mu wax ko mooy xam nga ñun ku nekk day continuer di wax, sénégalais dañuy wax ba sonn. Te ñoom xam nañ lu ñu war a def, xam nañ ne ñoom balaa ñuy def ay contrat ak yooyu dañuy war a yëgle. Wax la, wax ak population bi, parce que population bi moo leen fal. Moo tax bu leen ñuy def dara dañuy war a def seen communication, ñëpp xam. Mais nekkul ne yow booy def da ngay jékki-jékki rek xool ne man lii laa war a def, dama koy def, mais du noonu. Parce que bu ñuy def, bu ñuy ku nekk bu muy jël say carte di dem, xam nga nekkul ne ñoom maanaam ñoom ñoo teg maanaam seen bopp ci nguur gi, ci kii bi, ci Sénégal.
Ci bopp réew mi.
Maanaam ñun ñoo leen fal. Maanaam bu ñuy defari dara rek nañu communication ak sénégalais yi. Loolu mooy yoon.
Absolument. D'accord.
Sama xalaat bu gàtt daal.
Jërëjëf, jërëjëf Basirou. Ñu xaar keneen laata ñu yëkkati waxtaan wi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Bart, maa lay nuyu, Moustapha Mbaye la 307.
Moustapha, na ngeen def?
Bart, li ñu waroon wax yëpp, Serigne Mbacke wax na ko, monsieur le ministre. Wax ji mooy communication. En même temps, ñi nga xam ne ñoom lañ jox liggéey, ñu respecté Sénégalais. Ñun fii ñu nekk fii ci golf bi nii. Tali boo xamante ne ça fait presque 2 ans mi ngi koy dugg. Tali benn tali bu jugee diggante géej gi ak pharmacie golf. Ñu bëgg cee def 2 at. Jugee foofu, boo ñëwee li nga xamante ne mooy BRT bi, chaque jour nga gis ci loo xamante ne tey jii dañuy fatt ay koñ yoo xamante ne da lay leer ne fii la nit ñi war a dévier, nit ñi di dugg ci biir koñ yi, oto yi duñ daw ndànk. Sécurité amul ci xale yi ndaw. Ngay gis ñuy jaar ci biir koñ yoo xamante ne jéye bu ne mën na cee am. Te
Voilà, Moustapha, ligne bi daa mel ni coupé na. Abdou, doo may kenn rek ñu doog a yëkkati waxtaan bi. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bool.
Alaaji, na ngeen def?
Badara, ñoo ngi lay ziare.
Ñu ngi delloo ziar, Alaaji.
Ñu ngi lay ndokkeel de.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen fàttali sunu RFM bii ci Mbàkke Bool.
Aha, lu ca ne?
Waaw, bëgg mu yokk, gën a doole ji gën a bëri rek.
Ah, doole ji gën a bëri, waaw. Papa Dia, Papa Dia, Papa Dia mu ngi ci.
Ah waaw, alhamdulilah rabbil alamin, moom koy ñoo bëgg ngeen gën ñoo bàyyi xel rek.
Papa Dia mu ngi ci.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Jërëjëf.
Barthélémy. Xam nga du mënuma comprendre Sénégalais yéen lañ bëgg. Parce que boo communiqué ñu ne état bi ñu wax dëgg, mais ñoom ñoo nangu dégg dëgg, ñoo nangu def dëgg, parce que état li man mooy jël marché joxe ko. Yow bu fekkee da nga yor entreprise wala nga yor entreprise lu mën a doon, nga ñëw damaa ngay ñëw soumissionné, ñu gagné marché, yow yaa war a xool sa aqulaay taale la ngay dundale sa njaboot. Suñ la joxee marché nga ne lii mën naa ko, nga def ci sa kéemtalaay kàttan, ndax way wu rafet ndam lay doon ëllëg. Say sët nettali ñu ne sama baay moo defar lii wala sama maam moo defar lii, muy lu jag. Loolu ku ne war nga koo bàyyi xel, waaye sama maam lañ joxoon lii mu yàqu, ku ne war nga cee bàyyi xel. Dama ne président Macky Sall nag, man dama ko yërëm parce que combat bi daf ci wéet sax. Ndax mu wéet ci mooy dafa jël ay ndombay tànk jox ko ay nit, jël ay moyens jox leen, fa dëkk sax duñ fa dem. Xool tey région de Diourbel am na ministre, département bi am na ay directeur, mais gis sax doo leen ko def. Lu mu wax yëkk président te li mu mën kéemtalaay kàttan def na ko, parce que ku ne xam na ne bi muy jot ci réew mi, dëkk boo dem am na jafe-jafe yi fa amoon, président def na ci kéemtalaay kàttan. Dëkk boo dégg ñii am nañ courant, ñii am nañ ndox, ñii am nañu yoon, ñii am nañu pont. Lim dafa liggéey ba dajjeeku, mais kenn wax ko. Ñun ñu koy wax sax faale wuñu. Boo waxoon fi ne avant Tabaski danaan day santaas, waaye dañoo sant Yàlla bi ñu tabaskee ba desal ak ndawal suñu frigidaire. Pomme bi terre sax joxuñu ko wala soble tam, jox leen ay ndombay tànk, jox leen ay responsable. Loolu ba kañ? Président moo wéet ci combat bi. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Mais liggéey naa liggéey liggéey bay bëgg day, mais amul kenn ku ko soutenir. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yéen egg ci réew mi. Salaamaaleykum, di sant Pape Moustapha Diop baax ak Samba Diobène Ka.
Jërëjëf, jërëjëf Abdou, jeex na. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di gërëm, yéen ñi fi woote yëpp, jox ñu seen xalaat ci lu ñu doon waxtaanee tey, mu di taw yi ak ndox mi nga xamante ni wàcc na fan yi, tax gox yu bëri tàmbali inondé. Ñu bëri ne li ko waral mooy chantier yu bëri nguur gi nga xamante ni da ko tàmbali mu tëw a yegg, yenn yi sax ñu faf bàyyi leen fa dem. Loolu nag muy lu métti, waaye daanaka ñëpp boole woo nañ ànd ne faw communication am. Il faut que nguur gi aussi di wax, ndaxte jël chantier jox ko ay nit, jox ko entreprise, mu leer la ne chantier bi ngay tàmbali dina am ñu mu impacté, dem ba ci biir liggéey bi taggatémbe taxaw, nguur gi jaaree si ginnaaw jël contrat bi jox ko beneen entreprise te waxul ak askan bi li arrêté chantier bi. Boobu dafay indi problème, te bari na fi ay chantier yoo xamante ne ñu ngi taxaw ay 2 at, 3, askan wi di nekk di ci coono te xamuñu lan moo xew, xamuñu fu ñu koy jowtoo na noonu it. Donc dafay baax nguur gi bu yooyu amee mu génn wax ak askan wi, ni ko Serigne Mbacké Ndiaye waxee, su ko defee mu leer ci bopp ñëpp. Sénégalais compliqué wul, mais dafa bëgg ku koy gindi mu xam, parce que ñàkk xam mooy andi coow, te bu ñu waxee rek dina gindi ñu bëri. Su ko defee ñëpp jàpp ci loolu, xam ne coppite am na ci mbir mi. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant ci teewlu bi. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, may sa mbay ci xarala gi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.